Soxna Jaara, Soxna Jaara moo di dey ba mi desi di feeñaat teeram wa de foofu ndaw. Soxna Jaara bu giyen kon mi neefi tey duñu bew. Wayi nga te wayi nga te foro nga te foo nga jelu ma fi des yàllal yow Yàlla jox barke Soxna Jaara.
Réseau DTL, sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Ñuy ziar bu baax a baax.
Sëñ bi, foo bàyyi ko ñëw siyaare Soxna Jaara?
Dakar lañ bàyyi ko, Dakar lañ bàyyi ko, waaw.
Kañ nga jóge woon Dakar?
Dakar ñu ngi fi depuis 5 heures du matin. Bon, agsi nañ fi ay environ ay 11 heures yooyu lañ fi agsi.
Bi nga duggee ci barabu Soxna Jaara ji ba génn, ban yëg-yëg nga am ak bi nga nekkee ci biir?
Dugg fi ak tawfeex rek, ndax bi ñu dugg, bon, xam naa ni c'était pas évident ñu dugg, mais nit ku ne lépp loo xam ne daf la jaral rek da ngay volonté pour dem, ndax moo nu tax a jógee jox ay des kilomètres pour ñëw. Bi fi ñëwee nag, gis nañ am nañ impression ak tam yëg-yëg daal xol boo xam ne dañuy xam ni kii fi tëdd fii, lim liggéey rek moom lañ koy fay tey. Lim liggéey mooy liggéey na liggéey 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 ba yaa fay ko Xaadim Rasul, mooy liggéey boo xamante ni du dañ mukk di comme tant que jant bi mi ngi nekk rek day sax ba faaw. Loolu nag war na tax suñu xol gën a bég, ñu am yaakaar, ndax dañ fay ñëw ak yéene ak mëbët, am ay yitte yuñ ko soxla, te yaakaar nañ incha Allah danañu ko may, te loolu mooy li wér. Loolu daal mooy wax ji, te daal tawfeex daal la moom.
Da ngeen di fanaan wala da ngeen di yandu?
Xam naa ne dañuy defaat demi tour léegi incha Allah si kanam tuuti, jéem a delluwaat kii, ndax daan l'essentiel def nañ ko ba pare, donc le reste c'est incha Allah jéem a delluwaat ci liggéey ba rek.
Fàttali ñu tur bi ak sant bi.
Baye Xaw su Diop.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Ñu ngi Poroxaan, fan nga bàyyi ko ñëw siyaare si?
Jërëjëf, maa ngi lay delloo ziar bi. Maa ngi bàyyi ko dëkk bu ñuy wax Kër Yaaba Diop ci commune Thiénaba, département de Thiès. Foofu la bàyyi ko ñëw màggal si.
Fàttali ñu tur bi.
Abdou Yaaba Diop laa tudd. Waaw.
Bi nga ñëwee fii ci barabu soxna si, lan nga yëg?
Oh, lu foor laa yëg sama yaram. Waaw, bu may ñëw yëpp maa ngi jàpp ne borom bis bi daal Yàlla def am na lu mu ko defal, mais bi ma ñëwee ba dugg ci biir nag, li ma yëg dépassé na ma vraiment, mënu ma ko expliquer. Waaw, yëg naa ci daal fierté, yëg naa ci yëg-yëgu taalibe, yëg naa ne kii sabab lii nit ñi war na, jigéen ñi war nañu roy ci moom, waaw.
Lan ngay wax ci jigéen ñi war nañoo roy ci moom? Lan ngay dolli ci loolu?
Dama leen di dolli rek ñu xam ne kii lu mu dund bariwul, 33 at kese la liggéey fi liggéey bu toll nii. Loolu mooy déggaloon na ki ko Yàlla booleeloon muy Cheikhul Khadim, muñaloon na ko, yaatu woon na, jaamukatu Yàlla la woon. Loolu moo ko may lii.
Man maa ngi bàyyi ko Daar Salaam bëkk ba dëkkub sëñ Sidi Mbacke, sëñ Abdou Laxat yoroon. Waaw.
Duggee ci barabu Soxna Jaara ba génn, lan nga yëg?
Kontaan rek, sama xol bi sedd guy, ndax Maam Jaara bu sa laa tudd, borom Poroxaan.
Maam Jaara nga tudd?
Waaw, du pewul ma kenn lu dul borom Poroxaan. Waaw, ma kontaan nag, di ko ñaanal rek ci àjjana ya gën a kawe. Ñi fi des nag, Yàlla sëñ Tuubaa teg leen ci loxo rek ak waa këram yi ak sëtam yi.
Ana lan ngay wax sa morom yi soxna yi nga xam ne ñu ngi lay déglu?
Xanaa ñu góorgóorlu rek, roy Maam Jaara, roy Maam Jaara, gis ne Maam Jaaray def rek, noonu rek laa leen di digal, waaw.
Jërëjëf, nga ñu nuyu waa Bukki Barga.
Waaw, danañ ko dégg. Waaw, sëñ Sidi Mbacke. Waaw.
Soxna si, foo bàyyi ko?
Man Touba Daaru Marnaan.
Daaru Marnaan gan?
Gi ci Touba Mbacke.
Ndeysaan, bi nga duggee ci barabu soxna si ba génn, lan nga yëg?
Xanaa am kontaan rek, sama xol sedd guy ba mel ne galaas. Te xam ne lii jenn jigéen rek ko mën a am. Te jigéen yu ne war naa roy ci Soxna Jaara bu sa mii, ndax ku ko roy ku nekkat moom yaakaar naa ne moom tubaarkàlla lay doon. Noo ngi sant di gërëm nag, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla yàggal ko fi loolu te guddal fanam, ak sëñ Seex Mbàkke Madina. Yéen ngeen yàgg fee ñëw, nu yàgg fee ñëw di leen fi fekk ci kàttanu Yàlla, darajay borom Madina ak sëñ Touba.
Fàttali ñu tur bi.
Naa moom soxna Fat Diop Diagne, Touba Daaru Marnaan.
Jërëjëf soxna Fat Diop.
Waaw, garage Dakar, ancien garage.
Jërëjëf.
Waaw, naa maa ngi ñibbi nag di la déglu nag ci rajo yi. Incha Allah bi ci kàttanu leen.
Jërëjëf.
Yal na Maam Jaara fayal seen bopp te fayal nu ko. Defal ñëpp gudd fan ak jàmm.
Jureemu di yaaram Soxna Jaara mi war naa tax jigéen sanal góoram yekk say takkaay di ko jox.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi alhamdulillah, alhamdulillah. Sant Yàlla suñu borom bés mag bi nga xam ne moom lañ doon teew at yi yëpp, namoon ko nag lool, ndax def naa ne daaw jéeg ñëwuñu fi, daaw itam ñëwuñu fi, te ñun bés bi dafa bokk ci suñu bés, rawatina itam képp koo xam ne soxna nga, ndax du ma ne ñu tudde Soxna Jaara rek, waaye dama naan mbooleem soxna bés bi suñu bés la ñu, ndax ku tudde Soxna Jaara ku nekk wala ngay soxna doy na sëkk ci nga teg sa tànk fii ci dëkk bu sell bii di Porokhane, gis jaar jaari Soxna Jaara, waaye gis liggéey Soxna Jaara, nga xam ne nee nañ at yu bari, 33 at rek la soxna si dund, waaye ku ne gis na Jëf ju rëy ji nga xam ne moom lañ fekk dëkk bu sell bii di Porokhane. Ñu nekk fii tey ci barabam bu sell, ñu nekk tey ci teenam bii, barabam bu sell ba nekk ne ñu fas yéene fee fekk doomu aadama yi, fekk soxna yi, mu ne ñu ay njàngat yoo xam ne taataan la, jàngat la ci biir jàngat yi. Tey réseau DTL ànd ak ñun mu Jant bi TV, suñu caméraman yi di jëwriñ Ibrahima Cissé, jëwriñ Malick Ndiaye ak jëwriñ Cissé. Kon def naa soxna Jaara, lan nga yëg tey fii nga taxaw?
Mbégte ak contentement rek la ñu am ñu yegg seen fii ci barab bu sell bi di teenu Soxna Jaara. Waaye bi ñu yegsee fii ci barab bu sell bi di Porokhane, ndax boo fi yegsee rek da nga xam ne Soxna Jaara ndax dëkk bi sori na sori waaye boo xam ni barikàlla bu ñëwee rek nga xam ne Soxna Jaara kenn moom. Te yaakaar naa ci taarix ku ne xam na ne li mu fi def bëriwul, 33 at rek la jot a dund, waaye jëf fi jëf ju rëy lool. Loolu itam suñu borom fayee ko jant bi ñëpp di Serigne Touba Cheikh Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Kon nag képp koo xam ne rek ab soxna nga te bëgg a baax baax bëgg am lu baax, faaw nga roy ci kii Soxna Jaara. Loolu tax nag ñu amal bisu fàttaliku, waaye bisu màggal, bisu sant Soxna Jaara, ndax bu jëmm joo xam ne dañ koy fàttali ay jëfam yu rëy lool. Loolu tax mbokk taalibe yëpp ñëw daje fii, rawatina soxna yi. Kon nag képp ku def soxna rek te bëgg a baax na roy ci Soxna Jaara. Macha Allah, ñu am nañu roy waaye ñu roy mboolem soxna yi fi teew yëpp nag, ñu ngi leen di màggal bu baax a baax, di ñaan lépp lu ñu fi ñaan yàlla na ko Yàlla nangu ci barkeem Soxna Jaara, waaye ci barkeem Borom Tuuba. Di ñaanal Sahibul Fadila Cheikh Mouhamadou Mountakha mi yoon suñu borom yàggal ko lool te wéral ko. Waaye noonu la ñuy ñaanal bu baax a baax suñu kilifa di suñu sëriñ, Sëriñ Cheikh Serigne Aliou Mbacké, moom it mu yàgg fi lool ci ànd ak wér ak mboolem personnel bu réseau DTL. Kontaan nañ bu baax seen taxawaay ci bis bi, am na solo lool. Yàlla lépp lu ñu mën rek ren rek déwénee yàlla nañu mën lu ko ëpp ci barke Soxna Jaara. Kontaan nañ bu baax, macha Allah.
Ndeysaan, jërëjëf soxna Jaara. Mu mel ni rek soxna Faty, ni ko soxna Jaara waxee ci mbëgg yoon bi sëñ Mountakha Bassirou, ku ne gis na itam yokkute boo xam ne tàkkal am na ci bés bi, waaye am na ci soxna Jaara. Gën nañ koo dund tam ñun ñi nga xam ne ñooy turandoo soxna Jaara yi, waaye gën nañ koo dund ñun ndaw ñi, ndax tey ku jaar ci yoonu Porokhane bi, jaar ci jóge Dakar di ñëw Porokhane, wala nga jóge feneen di ñëw Porokhane, war nga xam ne sëñ Mountakha Bassirou Mbacké jàpp na ci liggéey bu baax a baax, waaye defar na yoonu murid ba kenn ku ne gis ci sa bopp. Coono yi tey ana ñu gën na wàññeeku woon. Soxna Jaara jeexaloon na, waaye sëtam bi ñëw na tey jii gën koo setal wecc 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 muy coono. Fuñ daan jaar, buñ daan ñëw, dañuy xëlam ba kenn duñu xàmmee, dañuy mar, dañuy xiif, dañuy loof. Waaye tey jii bu ñuy ñëw Porokhane, kenn ku ne da ngay sañ sa ba sol sa weex daal. Yoon yi daakaala set na, yoon yi yaatu na, yoon yi leer na. Ko waral muy jëm bu tedd bi sëñ Mountakha Bassirou Mbacké. Yal na fi Yàlla yàggal te mu ànd ak wér. Kon soxna Fatou, lan nga dund yow tey fii nga taxaw ci teenu soxna Jaara?
Soxna Jaara, ginnaaw ba mu nuyu ziar la, nuyu bépp mbooloo, bépp soppe bu nekk fii ci barabu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, kenn ku ne sa ko jox sa wàccuwaay bi nga yeewoo. Waaye di am contentement teewaat fii ci barab bu tedd, barab Soxna Jaara Laay, di teenu sunu maam Soxna Jaara Laay, borom at yu néew yi ci jëf ju rëy. Macha Allah, ku ne xam na jëfam, jëfam wër na àdduna wër nga. Waaye di jaajëfal sunu caméraman yi ñu àndal, ndax kenn demul ba leen, ndax boo ñu mënee gis rek grâce à ñoom. Ku ci mel ne ndongali Alaaji Cissé, waaye sëñ Baara Cissé ñoo ngi koy ziar, noonu lay ziare Maam Malick. Waaye di ziar waa personnel bu DTL, division triangulaire pour la lumière, Dakar Touba. Ñuy kontaan bu baax ndeysaan ci Sëriñ Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam lool lool Mbàkke ba la wéral cëram, ndax lu mu fi gën a yàgg Mbàkke muy gën a neex.
Amiin Mbacke.
Waaye di ko ñaanal PDG bu DTL, sunu sëriñ, sunu directeur Sëriñ Cheikh Aliou Mbacké, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ba lépp lu mu naal ci lu baax Yàlla def mu àggalee ko ak doomam soxna Maam Fatou, sunu directeur, macha Allah, moom it kenn du ko fàtte, ak waa réseau DTL, waa réseau DTL ak sëñ Mohamed, macha Allah, ak njabootu sëñ Cheikh Aliou gépp rek ñooy kontaan ci ñoom ak taalibe yi.
Ak doomam di soxna Maam Fatou Mbacke, réseau DTL. Sëñ Mouhamed Mbacke. Ndeysaan, sëñ Mouhamed suñu jëw, wallaay taalibe yëpp. Ndeysaan,
Waaye kenn du suñu auditeurs yi, suñu auditrices yi DTL, ñoom kenn du ñoom.
ndeysaan.
Waaw, bi ci dooree ci ak lu ceeneer ak lu leer bi ak jant bi, ñoom ñëpp ñooy kontaan ci ñoom ndax ñoonu dooleel.
Ak ceeneer, asxaabu ceeneer, jant. Ndeysaan, ndeysaan,
Ndax damay faral di wax déglu leen ma lu mu neex neex, ñoo ngi leen dégloo ko daal. Te ñun suñuy auditeur ñoo ngi ñuy topp, dinu safoo, macha Allah, dinu gunge fu ñu jëm ànd ak ñoom, kenn du ñoom ci ñun.
wallaay, wallaay, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Kontaan nañ ci ñoom, di lay wax ne jërëjëf képp koo xam ne teew nga fi, yal na Yàlla faj say aajo, aajo boo mën a am rek yàlla na ko buur bi faj.
Amin, amin.